Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides, Sëriñ Busobe Buso Bangaaj, xalifa Sëriñ Busobe ak Sëriñ Sa Buso, kilifteefu Alaaji Falilu Buso Ndumbe, xalifa Sëriñ Afiya Buso, njabootuk Sëriñ Afiya Buso, jiitul jëwriñ Sëriñ Fallu Buso, xalifa Sëriñ Abdoulahi Buso, Sëriñ Abdoulahat Buso, bokki Afe, bokki Jolof, bokki Kaddu Njaayeen, di leen yëgal ne jumaa ja ñu doon liggéey ca dëkk ba sotti na. Dañu ko fas yéene ubbi ajjuma 3 fan ci weeru mars 2023. Daañu tegaale ca bis ba xeeru daaray Alxuraanul Karim, ñaanal ci seen maam ya dawlu, jàng Alxuraanul Karim, xasida, istighfar ak salaatu ala nabi. 14 heures daañu ubbi jumaa ja, jullee ko. Jiitul al imam Sëriñ Fallu Mbakke ibnu Sëriñ Abdou Qadir Mbakke muy jiite mbooloo ma. Bu ñu sëlmalee julli ga, danañu teg xeeru daaray alxuraan ja, joxe bernde ya, ñaanal leen, yewi leen. Ñu ngi koy yëgal njabootu Xaadimu Rasuul, bokki Mbakke ak Mbusoobe, seex yoon wi, sëriñ daara yi, soppey alxuraanul karim ak waajuri dongo yi, imam ratib yi ak naib yi ak bilaal yi. Ñu ngi ci tàllal loxo jullit yi. Sëriñ Abdou Lahad Bousso, 76 666 03 80. Kaddu liggéey nañ jumaa, sos daara ngir bëggu yiw. Yàlla na leen Yàlla may xéewal yu raw doxi taw. Waa Kaddu Njaay yéen ko def jumaa, ñu may ko ca kër ya nekk Firdaw si, mbooleem dex ya daw di la wër. Liggéey ci sam penc daaray jàngale ak a yar day bijji xéewal te day fekk ay balaa ak i lor. Jumaa ja sotti na, kon daara ja nañ ci taxaw. Kursum nga neel la ku raw am cër bu ñëpp di naw. Ku mën a am xeer si maag fer mbaa nga fàggu njëgam def ko ci daara ji, kon faw bu nga làqi ngërëm. La qualité fait la différence.